Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk internet Table Dak, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel, di kontaan si yéen, di nuyu nag képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi, kasalika ca bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jàmm yi, di wax ne da nga bees si seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëwee ngeen mën ko daal di seetaan. Boo leen paree, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax da tax ñu xam ne ni ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé, di aimer vidéo yi. Neex ngeen ma trop ni ngeen may seetaane, maa ngi seen yéen commentaire, mais leen rek ko yàq mooy vidéo yi du ma ko xoolee di ngeen ko amee. Man ndax xamuma, maa xamul da ngeen a xamul nañ koy aimé, xamul lu xew, mais il faut que daal su ma xoolee aimé bi daanaka dama ci gis benn ay ñaar ñett, te loolu war nañu seen war na paase parce que lu toll ci 1000 doomu aadama yu teg di la seetaan, boo amee nu mu dee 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 war nga mën a am ay 500, ay 600. Kon dee leen aimé ba ci ko di aimé vidéo yi baax a baax, di seetaan vidéo yi, di jël seen temps, da ci am solo, parce que ñun buñ waa yàqee suñu temps, yàq suñu liggéey, yàq suñu lépp ngir toog fii di leen yee, toog ngir jàppale leen. Yéen it da ngeen jël seen temps, lan leen ñun la ngeen ñu jaral, ñun it ñu jaral leen ko, parce que ab diggante ñaar moo koy doxal. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel. Ku xamul aimé bi ci digg bi da ngay laal, ñu gis nga aimé bi, incha Allah ñu xam ne aimé nga. Donc da ci am solo. Maintenant nag tey damay daal di waxtaan ci benn rôle bu am solo nga xam ne gis naa ne góor ñu bari ñu ngi koy dund, muy wàllum éjaculation précoce. Nga xam ne ñu baree baree bari, mën naa ne la en 100% Sénégal yi, 90% yëpp da leen a laal. Nga xam ne jamono ji nekk na loo xam ne kenn ku nekk ci ñun dañu ngi faj, ñu ngi jug ngi ne dañuy faj, mais faj mi moo wute. Am na koo xam ne am éjaculation précoce, maanaam gaaw a daanu, ndeysaan, surtout bu amee ñaari jabar wala ñetti jabar. Dem na ba ci patron yi, dem na ba ci patron yi ñi nga xam ne tey ay borom barke lañ, ay borom alal lañ. Surtout lu mel noonu daf leen arrivé, parce que ñaare dañuy am man-man bi, am sañ-sañ bi takk benn ba ñaar ba ñett ba ñeenti jabar, parce que suñu borom wërsëgal na leen lool. Mais boo xoolee ci côté sëy, dañ ciy feebal, dañ ciy feeru bu baax a baax a baax, parce que lu war a mooy donte ñi ngi lekk-lekk bu baax, mais am na yoo jàngoro yoo xam ne ba leen di arrivé te duñ ko xam. Léegi nag même buñ ko xamee, demee ba nga xam nañ ne ñoom ñi ko dañuy gaaw daanu, dañuy topp médecin yi rek di faju, jàpp ne médecin yi rek. Mais garab tubaab yi, damay wax ne day tànk, mais ci éjaculation précoce day tànk, mais du faj. Léegi gis na ne bu jëlee garab tubaab bi, c'est bon, mais bu xasee bu bàyyee garab tubaab bi, day dikkaat. Léegi nag mu topp médecine traditionnelle yi, topp ñi nga xam ne faj-faj wolof, ñooñu moom dàq dóor, ñooñu moom néew ma li la jox dañ, mais am na ci ñoo xam ne dañ lay dóor, maanaam li lay laaj xaalis day bari, parce que dañuy xam ne borom barke nga, am nga ko, mën nga ko, lu la laaj rek nga jox leen ko. Boo la ko joxee, ñu dagg sa bopp, toog leen seetaan. Boo la woo di la seetaan, soo leen woo duñ la wuy, soo leen vocalé duñ la tontu, wala nga woo la ñu jox leen ka ñu jox la kanin. Mbokk yi, fekkee lii may wax lu dëgg rek, bindal leen ma ko ci commentaire, nee leen ma ay fen la. Am lu am laa leen di wax ni da nga leen di woo duñ la wuy, wala ñu jox la kaneen, wala mu ñu naan sëñ bi de daa jàpp, wala nga envoyé message ñu liir ko ban la tontu, wala nga envoyé message duñ ko liir. Kon faj mi ñëpp dañ cee dugg duggandoo, mais ñi ci bokkut te rax ci dañ ko fas yéene yàq. Ci wàllu médecine traditionnelle boobu dafa nekk loo xam ne kenn ku ne da nga ci war a mën a am looy jàngat chaque jour. Même yow boo mokkalut bu baax, ngay seetaan vidéo yi ñi nga xam ne ay professionnel lañ, ma xam nañ garab, man garab, xam feebar, man feebar. Su ko defee yow même bu fekkee da ngay jàng foofu, da nga ko gaaw gën a da nga dina dana doon sa expérience ci li nga yoroon. Mais gars yi léegi mooy loolu, dañu xool leen neex rek ñuy faje, dañu jël garab rek di jox, te nee naa leen biir dafa foor, te doomu aadama moo ci raw. Loo ko jox mu koy def ci garab ci biiram rek, muy garab rek, na nekk loo xam si nii lu baax lu wér lay doon, nga xam ne su ko jëlee moom dañu sant Yàlla. Kon loolu yéen it da ngeen koy bàyyi xel, mais doo leen jël rek di tarara rek, di jël rek, di jël rek, di joxe, di jaxase composé rek di joxe. Composant dafa am yoon, ni ko nit ki jëlee dafa am yoon. Soo ko dee jox te jaarul yoon rek, li nga ci bëgg doo ko am.
Te biir yàq biir jàmbur yi de baaxul, ndaxte jox nit ko loo xam ne carrément xam nga ne kii su ko jëlee lii nii mën na ko indil problème de, war ngeen koo mën a daw bu baax a baax, war nañ koo mën a daw ñun ñi liggéey ci wàllu médecine traditionnelle, rawatina nag ñi ci rax te bokkuñ ci. Kon mi ngi noonu. Tey dama wàllum gaaw a daanu bi dama ci wax ci benn ponk rek ba ñaar, muy kii li ko indi mooy da hémorroïde moo ko ko jox, kii li ko jox mooy ndoxum siti moo ko ko jox, kii li ko jox mooy maanaam deret ju ñàkk a dox moo tax hémorroïde maanaam muy gaaw a daanu. Kii nag amul hémorroïde, amul ndoxum siti, deretam mi ngi dox normal, mais stress bu bari moo ko jox. Ñett yi nag benn bu nekk mënees na koo faj. Man dëgg laa leen di wax de. Gis nga ki nga xam ne éjaculation précoce hémorroïde moo ko jox, wala ndoxum ci di jox ko, wala deretam ñàkk a dox mu jox ko, kii nii ak a yomb a faj. Waaye ki nga xam ne moom moo gën a naqare faj, te ku ne la sax man gëm naa ne ku ne la kooxe mën naa ko faj, waxul dëgg sax. Ku ne la mën na ko faj, waxul dëgg. Ginnaaw Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba. Xam nga la moo tax wax la lool, muy ki nga xam ne stress moo ko ko jox, loo ko garab goo ko mën a jox du ko jariñ tus. Mbokk yi, analyser leen lu baax, yéen ñi may seetaan li may wax. Am na wax yoo xam ne soo ko déggee da nga xam ne lii lu yenn maana la. Am na wax yoo xam ne soo ko déggee xam ne lii lu yenu maanaa. Gis nga ki nga xam ne problème yu metti lay dund ca palaasam, problème yu metti lay dund ca këram, yor na ñaari jabaram, ñaari jabar yu kenn jubóowu ci, wala mu yor ñetti jabar, ñetti jabar yi kenn jubóowu ci, wala mu yor ñeenti jabar, ñeenti jabar yi kenn jubóowu ci benn. Te moom mi nga xam ne ñeent ñu bokk kenn kenn jubóowu moo gën a naqaree jëflante. Loolu rek ak pression bu bari la. Deuxième fois, bureau ba nga nekk dafa liggéey, amoo fa jàmm, amoo fa salaam, wala place ba nga nekk dafa liggéey, amoo fa jàmm, amoo fa salaam, wa ilaa mécanicien, tôlier, koo mën di doon, fa ngay liggéeyee yaa ngi fay dund loo xam ne boo fa jigéen nag, boo ñëwee ngay jànkonte muñ loola, du muñ loola, du muñ loola, ba jóge fa dellu sa kër nag, foofa yées far ñu lay teg pression chaque jour. Kooku bu amee feebar éjaculation précoce, ku ne la wax mën na ko faj, waxul dëgg. Waaw, waxul dëgg. Kooku éjaculation précoce kenn mënu koo faj. Xam nga lan moo tax? Dafa am benn ba ñaar ba ñett, muy problème yi muy dund feeg dañu ba jeex tàkk, kooku faj ko du yomb. Moo tax yéen ñi amee problème yooyu, ku ne leen mën naa leen a jox muy faj, lànk leen, day lekk seen xaalis mais du leen faj. Man maa leen ko wax. Kon foofu laa daal di yem. Damay daal di ñëw indi leen takk yi nga xam ne tey moom lañ daan leen jox, mu nekk takk yoo xam ne am solo la. Benn, ñaar, képp koo xam ne da nga amee problème faiblesse sexuelle, awra bu yéex a jóg wala bu jógee na war a dëgër du ko dëgëree, wala nga amee infection, wala nga amee infection, wa ilaa sa naq bi ñaari heure booy jógal nga gis ne day jam benn, wa ilaa nga am problème mu jógal ñaar, wa ilaa nga amee li nga xam ne mooy éjaculation précoce bi ma tuddee nag, maanaam gaaw a yegg. Gisuma garab gu ci man garab gi sunguf si dafa seer nag moom, waaye gisuma garab bu ci man dana dëgëral sa awra. Te fajar gi moom waxuma la, waaye bu fekkee ne ku oto di jël si nga, oto bi la war a jël si nga war a xëy, dana ñëw lu yàgg te doo jóg fajar, parce que rus nga génn sax nit ñi di la xool, parce que awra gi day taxaw, day dëgër, day am jëm. Te moom faaliwul ay hémorroïde ndoxum ci tii de, même boo amul hémorroïde ndoxum ci te du ko naan sax carrément, da nga yëg sa bopp. Te boo ko dee naan, damay wax ne traitement rek ku ko jël doon def seer na, mais comme mbuus bu mag la boo xam ne da nga ciy def juróomi takk mooy traitement. Su la neexee nga du ko jënd par benn takk ba mu jeex, ndax dafa seer, kenn am na munul boole yëpp. Mais dama ne ci kàttan Yàlla, bu ci Yàlla aada Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàllum néew kàttan moom ku ci jël traitement ba mat sëkk, yaakaar naa incha Allah mënuma garanti kenn dootoo feebar, ndax Yàlla day nattu doomu aadama muy feebar. Mais ci kàttan Yàlla soo ko jëlee di nga xam ne jël nga garab, te jigéen doo téye dana xam ne góor Yàlla pire téye na ko. Loolu man maa leen ko garanti. Jigéen joo jàpp da nga xam ne moom góor Yàlla pire moo ko jàpp. Kon wax naa leen ko, faj bi dafa wute. Kon yéen ñu ko soxla, numéro boobu affiché ci écran bi rek, bi ngeen ñu contacter di ngeen ko jot. Leen wax ne toujours di bàyyiloo xel sama client toujours ne fii ku fi woote dañ lay defal consultation, ku bañ consultation nag bu fi woote.
Ndax ñun ci lu leer la ñuy liggéey, lu leer la ñuy dugg. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.